Tey dañuy indi benn programme boo xamante ni bi ca njëkk mooy mboq la, ba ca topp moom la ñuy wax mbuumu nduur. Su ko defee bu ci ko temps bi may rek ñu mën cee dugg xuus ci ngir nit ñi mën koo jëfandikoo. Ndax soo xoolee gàncax gi sunu boroom ni mu leen sàkkee, waxtu wu nekk ak période, waxtu wu nekk rek ak gàncax ga cay ñor. Mu mel ni noonu muy mel. Kon nit ki war naa bàyyi xel ne gàncax gu ñor gu nekk rek war nga cee def ay yitte ngir am loo ci jëfandikoo. Ndax période bi gàncax googu di ñor nga lekk gi lekk ko moo gën maanu ci. Période boobu nga xamante ni meññet moomu ñor na, nga jëfandikoo ko ba keroog nga koy ñàkk a gis moo gën maanu ci. Ndax lu ci nekk rek am na lu muy def ci jamono ji nga ko xamante bi yaa ngi ko jëfandikoo. Am na benn prévention boo xamante bi dina ko def ci yow, soit nga xam wala nga ñàkk koo xam. Suñu gisee boo xoolee jamono ji mboq dafa ñor. Mboq nag di gàncax gu bari njariñ, moom mboq di gàncax gu bari njariñ, bari ay ferñeent, baax ci waxuma la doomu aadama waaye baax ci animal, baax ci maanaam ci xar, baax ci fas, baax ci nag, baax ci mbaam, baax ci rabu àll yi. Waaye noonu mel ci ñoom noonu la baaxee lool ci doomu aadama moom mboq. Su ko defee nag mboq moomu da nga ci gis xob nga xam ne da ngay gis lu bari yére la, lu bari ay mbubb la. Soo ko doon xolli ba da ngay jot ci doom bi da ngay gis ne da nga xaw a jël tout temps. Sutura googu la ko sunu boroom defal. Loolu nag ab joxoñ la ci nit ku am xel, ab joxoñ la ci ku nit ku am xel. Mboq lu bari sutura la. Bala nga jëfandikoo ñam wi da nga gis ne da nga xolli di xolli di xolli ba keroog ngay àgg ca ñam wa. Kon boo xollee ba noppi da nga gis lu ca topp muy ay karaw lu melokaanoo comme maanaam mees, mooy loolu mooy tafe ca mboq ma, moom la tubaab di wax soie de maïs, mooy kawaru mboq mi. Te kawar googu fi mu toll nii ñu bari jàpp na ne moom da ngay génne rek daal di sànni, amul benn njariñ. Moo tax damay faral di wax ne ñun wolof sunu mbalit daa riis. Ñun xeet wi nga xamante ni ñooy xeet yu nit ku ñuul, sunu mbalit daa riis. Ndax lu ci bari lu ñuy jëfandikoo la ñuy sànni, boo ko xoolee la ñuy sànni moo ëpp doole ci la ñuy lekk, donte la ñuy lekk baax na. Kon bala ñuy ñëw ci jëmmi mboq mi, ñu ñëw ci li nga xamante bi moom la ñuy wax soie de maïs, mooy karaw gi nga xamante bi moo tafewu ci doomu mboq mi. Nga xam ne boo teeyul da ngay defe ne karaw la, ndax dafa xaw a xelmeti karaw. Mooy loolu image bi di génn. Loolee nag mbokk yi ak pajam yaatu na lool. Xam naa ne wax ji lépp dina xat, waaye leen ci indi lu am importance te it muy lu efficace, waaye di lu bari njariñ lool. Yenn saa yi da ngay gis nit koo xamante bi dafay am jafe-jafe saw moo xamante bi maanaam daf koy jaabanteloo ci duus yi, boole koog di saf lool, nga xam ne saw mi dafay jege ñaatoo. Karaw googu mën na ci dara.
Karawu mboq moomu mën na ci dara. Ki nga xamante bi tuur ndoxam dafay jege ñaatoo, donte du jabet, ndax am na ñu mel noonu, am na ñoo xam ni buñ tuuree ndox, buñ toogaatee lu yàgg dañuy demaat ci wanag wa. Bari na luy indi sabab boobu, waaye ñi nga xam ni am nañ ko dinañ xam seen bopp. Boole kook day saf lool. Ki nga xamante bi tawat jooju am na ko nag, bu mu ci xeeb kawaru mboq moomu nga xam ne dañ koy sànni. Dina ñëw ci nees koy jëfandikoo incha allah, ñu bañ a yàkkamti. Waaye naka noonu tamit ki nga xamante ni bii dafa amee tension bi yéeg te mu bari lool ci jamono ji, te nga xamante ni bii bari na ñoo xamante bi ndeysaan saa bu leen daanalee duñ xamante seen bopp fu mu jëm, jaaxle. Mbokk mi, bu romb kawaru mboq googu, gardeel. Waaye bari na ñi nga xamante bi danoo am li nga xamante bi mooy tànk yuy neew yi, tànk yu neew yi wala yoxo yuy neew yi. Mbokk mi, bàyyil xel karawu mboq googu, bu ko romb. Karawu mboq googu, yow mi nga xamante ni da nga amee loxo yuy neew yi yu sadd, moo xam tànk yi, moo xam yoxo yi, na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mbokk mi, ki nga xamante ni bii da nga amee cholestérol bi nga xamante ni bii moo gën a danger ci cholestérol yi, bi nga xam ne moom lañ tuddee ADL, bàyyil xel ne karawu mboq moomu lu ko ci gën a efficace bariwul, te yaa ngi koy romb ci mbalit mi ñu koy sànni. Nga xam ne graisse googu nga xam ne bokk na ci li fi liy faagaagal doomu aadama, karaw mboq googu ngay romb ndeke lu ci aay la ci moom. Karawu mboq moomu dafay dégraisser, maanaam day wàññi yaramu doomu aadama, day wàññi graisse ci doomu aadama. Karawu mboq googu dafay déboucher, maanaam ki nga xamante bi dafa am li nga xamante ni bi mooy yoon yi deret ji jaar, mu am ay donj, moo xam mu sakk, moo xam, bàyyil xel ne karawu mboq googu lu ci am solo la. Ñëw na ba ci mën na dara ci ki nga xamante ni bi dafa am début cataracte, waaye tamit boo ko doo jëlit mën ngaa mucc ci cataracte. Kon doy na sëkk ñu yem foofu, donte la ca des bari na, ñu yem fi. Su ko defee, ki nga xamante bi des ko da koo war a jëfandikoo ci yii nga xamante bi moom nga dégg ma doon leeral sànq, boo koy jëfandikoo te bëgg koo teg ci xam-xam, da nga ciy ut am ngëb, ab ngëb ci karaw gi, mooy sa loxo ba mu fees. Su ko defee nga daal di jël lu toll ci walaatu ndox, mooy 1 litre ndox, nga baxal ko ba mu bax comme infusé rek. Boo ko baxalee ba mu bax, nga sotti ci. Bu la neexee nga bàyyi ba ndox ma sedd guy, bu la neexee nag nga génne, bu la neexee nga bàyyi ci. Su ko defee nag ci journée bi, saa boo lekkee ñetti repas yi, mooy ndékki, añ, reer. Boo ndékkee nga naan ci kaasu verre, boo añee nga naan ci kaasu verre, boo reeree nga naan ci kaasu verre. Yii nga dégg ma tudd ko, boo koy jëfandikoo nii nga dégg ma wax ko noonu nga koy jëfandikoo, amul lenn loo ci soppi, comme façon bii la. Soo ko defee nag, bu la neexee nag nga koy répéter, mën nga koo naan ci semaine bi. Nga xam ne tey jii boo naanee litre ndox bi, bu jeexee mën nga koo répéter comme ni nga defan, nga defaat noonu. Mbokk yi, kon loolu ku ko mos, yaakaar naa ne da nga xam ne ndeke loolu kat du mbalit mu ñuy sànni, lees war a jël denc la la. Kon benn point ngoogu bu am solo. Bi ci topp mooy mboq, jëmmi mboq.
Waaye mboq mii may wax nag mooy mboq mu lakk. Mboq ñaari façon ñoo ci am yoo xamante ni bii moo gën yeneen yi, mooy bin lakk ak bin baxal ak xorom. Bi ñu lakk ci kaw fourne bi, waxuma gaz de, ci kaw fourne bi, këriñ wala matt. Ba ci ñu bàyyi xel ci togg, maanaam ci xeeti lakk yi dafa am lu gën a gën. Ci xeeti lakk yi ñuy lakk dafa am lu ci gën, am lu ci tane. Kon bi nga xamante ni mboq mi nga xam ne dañ koo lakkee ci këriñ wala ñu lakkee ko ci matt, njariñ li mu am yaatu na, li muy faj ci yaram yaatu na. Mboq xew ba xewi te juumoo ba laal ci loolu, erreur mënu ko weesu. Waaw, fii période bii jamono toll, nga gis ne foo tourné da ngay gis ku teg ab fourneem, jël juróom-ñaari mboqam teg di ko jaay benn fanweer, moo xam benn 40 ak lu mu ci mën a doon. Lekk gi nga jël benn lekk ko moo gën romb ko weesu ko bañ koo faale, ndax la muy def boo ko xaman, buñ la ko doon tegal ci image nga gis lenn lu ci nekk la muy def ci yow, kon kenn dutu rombati mboq te jëloo ci benn ŋàbb benn di ko jëfandikoo. Mag ñi soo gisee seen dundu ñoŋ, ñu amoon ak wér, daaw ñu xeeb meññet. Meññet gu mën doon bu ñëwee dañuy jël seen temps lakkal ko seen bopp di ko jëfandikoo seen bopp. Nga xam ne duñ xëy ba ngoon jot ci meññet googu ñor duñ ci jëfandikoo ñaari yoon. Waaye nag fii jamono toll nag da ngay gis ñoo xam ne ñu bari dañuy jàpp ne di ko jëfandikoo daal, maanaam ku yow ku daal ku xeebu nga rek, wala yow daal ku amut loo lekk nga. Fekk na nit am na àdduna ak li ci biiram, la muy xëy di ko ndékkee wala mu koy añee wala mu koy reeree, mu lekk benn mboq bi moo ëpp vitamine 10 yoon ci loolee muy jëfandikoo. Kon vitamine yi yaatu na. Bokk na ci ñi nga xamante bi dañoo soxla man yu mu am ay walax njaan, ndax bariwaa na koo xamante bi yaa ngi gis ne yaa ngi traité mbilum walax njaan ngir lan? Ngir néewle ko, ngir néewle ko te bëgg am doom. Donte Yàlla nag mooy joxe doom, waaye nag fi ngay jaar pour am doom, mboq moomu da cee man lu baree bare bare bare, muy man yu. Te noonu mu mel ci man yu it noonu la baaxee ci kër gi, muy ci wàllu néegu sëy. Waaye ñu tànn ci nag bi nga xamante ne bii bu dee man yu bi ñu tànn ci bi ñu baxal mu ànd ak tuuti xorom, xorom ci yem digg doomu tam ba ñu ëpp. Kooke boo ko dee lekk ginnaaw tàkkusaan dana la dimbale ci li nga xamante bi moom la ñuy wax ay walax njaan, dana tax nga am man yu, dana defar sa néegu sëy moom mboq. Nga bàyyi xel loolu yow ki nga xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi. Kon mboq mi nga xamante ni bi dañ koo baxal moo ëpp ferñeent 10 yoon mboq mi nga xamante ni bi dañ koo wal def ko cere. Mboq mi nga xam dañ koo baxal moo gën mboq mi nga xam dañ ko lakk tamit moo gën, donte yépp baax na nag, waaye yii moo gën a gën. Bi ci topp mooy mboq mi nu baxal nga di ko jëfandikoo danay tax doo seere, day yombalal dem wanag. Mboq mi nga xamante bi dañ ko baxal mu ànd ak xorom day yombal, bu doon da ngay seere koo xamante bi seere sa mbir la, soo ko dee jëfandikoo da ngay gis ne loolee day daal di yomb. Mboq mi nga xamante bi tamit dañ koo baxal ak xorom day génne coono yaram. Nit ki bu sonnee yenn coono yi bu koy jëfandikoo rek bu tëddee boo moytu dina biddanti. Mboq mi nga xam ne dafa ànd ak xorom te ñu baxal ko ba tey day dooleel soldaaru yaram wi, Day dooleel soldaaru yaram bi. Mboq mi nga xamante ni dañ koo baxal ak xorom dafay dëgëral yax, day dëgëral yax. Mboq mi nga xamante bi dañ koo baxal ak xorom day rafetal der. Soo si dee jëfandikoo lu bari, da ngay gis ne sa der bi dafay changé, day taaral der. Mboq mi nga xamante bi dañ koo baxal ak xorom, boo ko dee jëfandikoo day delloowaat nit mu doon xale, day delloowaat nit mu doon xale. Noo ko mën a déggee mooy maanaam yow da ngay yeesaat, sa cër yi day soppeeku, cawarte da di ñëw ci yow. Kon loolu misaal la ci mboq mi nga xam ne dañ koy baxal te mu ànd ak xorom, donte jeexut waaye dañoo bëgg a profité rek ngir temps bi. Soo ñëwee ci mboq mi nga xamante bi dañ koo lakk, gis nga boo xoolee ñeeñ googu ñu koy def ñeeñ, ñu bari dañuy defe ne lu ñàkk fayda la. Bu ko xeeb de, ñeeñ boobu nit ki di ñeeñ ak ay gëñam ak ay bëñam, donte nag am na ñoo xam ne dañ koy maanaam wekki ak seeni loxo di ko baram nii muy deñ, donte loolu baax na, waaye ñeeñ boobu day dëgëral ay bëñ. Mi ngi mel ni rek orange boo xolli ci misaal di ko muucu, muucu boobu bul xeeb ko koy def de, loolu day dëgëral ay bëñ, day dëgëral ay bëñ. Muucu xëcc gi nga ko aspiré, maanaam xëcc gi nga koy xëcc di ko muucu day tax bëñ du gaaw a jóge foofee mu nekk, da koy gën a sampaat, day gën a dëgëraat. Mboq tamit yëy gi nga koy yëy day dëgëral bëñ, yëy gi nga koy yëy tamit day defar mémoire, baax na ci am xel lool sax. Yëy gi nga koy yëy noonu di ko sàq mi étape par étape, loolu lu baax la ci am xel. Yëy gi ngay yëy mboq mi ba tey lu baax la ci wàllu néegu sëy, ci wàllu ngóora, ndax lee damaa waxan ci wàllu baxal bi la muy def, waaye fii itam day ñëw ci wàllu ngóora. Kon mboq lu bari njariñ la ci wàllu néegu sëy. Waaye yëy gi nga ko yëy itam ba tey ma ngay dolliwaat yaram bi kàttan, day tax yaram bi day am kàttan. Kàttan gi nag nit kàttanam bu ñu ko dee wax rek mooy nit ki day tax mu dëgër, la ca laccax da koy dëgëral. Waaw, li nga xam ne daal bokk ci yaram wa, mboq moomu ngay yëy da ko ciy génne. Mboq mu ñu lakk nga di ko jëfandikoo dafa baax ci xol. Mboq mu ñu lakk nga di ko yëy dafa baax ci xol. Mboq mu ñu lakk nga di ko lekk dafa baax ba tey ci der. Ki nga xamante bi ay góom daf ko yomb, bu dee jëfandikoo mboq mu ñu lakk wér day yomb ci moom, góom yooyu mu wér day yomb ci moom, lekk ga mu koy lekk. Mboq mu ñu lakk ki koy jëfandikoo yi tamit day leeral ay gët, day tax say bët yi day leer, day tax nga am gis-gis bu leer nañ. Ki nga xam ne dafay jëfandikoo mboq mun lakk tamit dana ko musal ci li nga xamante mooy enzyme. Ki nga xam ne dafay jëfandikoo mboq mu ñu lakk dana ko musal ci enzyme. Ki nga xamante ni bii dafay jëfandikoo mboq mu ñu lakk dafa baax ci ki nga xamante ni bii boo xoolee crampe mooy nagam, dafa baax ci moom. Kon mboq ngoog njariñ la yaatu na, waaye ma bëgg a dugg tuuti ci li nga xamante ni mooy mbuumu nduur, ndax fii jamono tollu nawet bi mi ngi ci maanaam jamono joo xam ni ku ko soxla war nga ko mën a am, waaye ca kanam tuuti da ngay gis ne day daal di jafe.
Mbuumu nduur nag, lu tax ñu bëgg ko waxtaanee mooy nawet rek ngay koy gis mu koy am, muy am. Bu nawet bi jeexee rek moom day daal di abale. Da nga daan gis mag ñi dañ daan wax ni mbuumu nduur nit rek a ko bëgg. Néew na nga gis jur dem di sëgg di lekk mbuumu nduur, néew na. Mën naa am nag, waaye lu néew la. Moo tax ñu ne mbuumu nduur nit rek ko bëgg. Mu doon nag lu bari njariñ, moo tax waxtaane ko dina am solo, ndax bariwaa na koo xamante ni bii mi ngi jàngoro joo xamante ni bii suba ak ngoon mi ngi ciy xëy di seet lu ko faj, te ndeysaan mi ngi koy romb. Te booba mooy loolu nga jàpp ne dafa ñàkk fayda, muy mbuum moomu nga xam ne moom la ñuy wax mbuumu nduur, muy lu riche, waaye ci ko xamut mu xeeb ko lool. Nga gis ne fii jamono tollu nawet bi, da ngay gis ne tàngooru yaram day bari, sibbiru day bari, waaye saan tam day bari, sëqat day bari, xeeti tawat yu baree baree bare bari nekk ci li nga xamante bi day nawet bi da koy indaale, day ànd ak nawet bi, moo xam xale yi, moo xam mag ñi, ak xeeti soj yu metti yi nga xam ne fi mu doon koo gis mi ngi sëqat ak tifli. Te xoolal li koy saafare ne xas na xus ci àll bi, waaye ndeysaan ñàkk a xam. Kon waxtaane ko yaakaar na ne am na solo. Nga gis ne yaram buy tàng, li nga xamante bi moom la ñuy wax ndoxum siti, te ñu bari am jafe-jafe nees koy faje, te faj bi wax dëgg Yàlla nag jafewut. Ñu bari bari am yaram yoo xam ne dañuy tudd, maanaam yaram yu ràmb la ñuy doon, seen yaram bi dafay meññ ak i picc, moo xam xale yi, moo xam mag. Waaye gis koo xamante bi foo ko fekk mi ngi xasan xasan goo xamante bi dana xeeb loxo yi, waaye day jël xeer di ko xasane ngir lan? Dëgërëb xasan ba metti ba mu metti, nga xam ne dana dem ba kii xasan dana dem ba dana xeeb loxo yi. Xam nga kii xasan ba xeeb ay loxo moom, boobu xasan dépassé na ko. Moo tax xasankat boo gis bu daggut ay weyam dana gaañ boppam. Ndeke yow li koy saafara soriwu la. Infection yii na xus ci dëkk bi, mbuumu nduur mi nekkee mën na ci dara. Nga xam ne infection yi nga xamante bi maanaam ci ab wàlle lay jóge ci ñaari way dencante, mbuumu nduur da cee mën dara. Biiru taññ ak biir boo xamante bi maanaam dafa ëffu mel ni bal, ak ki nga xamante bi res wi mi ngi tàmbalee am ay ayib, ak ki nga xam ne dafay reflux, maanaam li ñuy wax reflux gastrique, hépatite B, ak ñi nga xamante ni bii dañoo amee góomi biir, xeeti estomac, ulcère, ak ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde. Gis nga ko mbuumu nduur. Su ko defee buñ ñëwee ci nis koy jëfandikoo, ndax da nga daan gis ba tey da ngay gis ñoo xam ne ñu ngi koy togg cere, waaye du ñépp ko man. Moo tax togg jar na jëggaani ñi nekk ci àll bi, jar na yenn saa yi ñu woo leen ñu toog ci émission yu mel nii, ñu laaj leen su ngeen dee togg cere mbuumu nduur noo leen koy toggee. Loolu ku mel ni sëñ bi moom yor na ci ñu ci xarañ. Ku mel ni sëñ Abdou Samad, boo demoon këram xeet yi yépp da nga ko fay fekk. Kon ku topp cosaan la. Bu dee indi, bu dee mbuumu nduur am na ci koo xam ne spécialiste la ci. Bu dee mbuumu caxat da ngay ci gis koo xam ni spécialiste la ci. Ba ci cere mboq bi da ngay gis koo xam ne spécialiste la ci. Kon moom bu bàyyi xel Gàncax gi la, waaye kuy topp cosaan la. Su ko defee kon bu ñëwaatee ci nees koy jëfandikoo, mooy ba tey delluwaatal ci ngëb rek. Gis nga mag ñi, lu ci ëpp seen nattukaay yépp seen loxo yi la woon. Même bu dee reen, seen loxo yi mooy seen nattukaay reen. Bu dee xob, seen loxo yi mooy seen nattukaayu xob. Kon seen loxo yi moo nekkan seen kuddu. Kon mbuumu nduur mi, boo ci amee ngëb, toggal ci liitaru ndox. Ginnaaw mënoo koo togg ñeexum cere. Kon lii may wax nga déglu ko boo bëggee faju ci façon bii ma lay wax. Soo ko toggee togg bu njëkk ba, mën ngaa tuur ndox ma. Comme tey boo ko tegan ci taal, tàmbalee baxal, su matee 5 minutes rek mën ngaa fay la nga koy toggee. Bu dee ànd la, da nga ko cee teg, wala maanaam këriñ wala matt wala gaz. 5 minutes yu njëkk yi rek mën ngaa teggi, tuur ndox ma, ñulugaat. Soo ñulugaatee nag, mën ngaa def 10 minutes. Boo noppee nag, xent ba mu set, ngay naan kaas suba, midi, ngoon. Façon boobu dox na. Kaasu verre bu mag, suba, midi, ngoon. Yii nga dégg ma tudd ko, soo ko dee jëfandikoo ci noonu baax na. Bu dee nag da ngay faj yaram wuy tàng wi wala xeeti picc yi ci aju, bu boobaa da nga ciy boole cangaay li, maanaam da nga ciy sangu, da ngay baxal ba sa yaram ñeme ko. Bu boobaa moom jarul ngay tuur li ngay naan laa wax. Première 5 minutes yu njëkk yi tuural, ñulugaat. Waaye li nga xamante bi des koy xëppoo ci sa yaram, boobaa jarul tuur. Bu baxee rek ba sa yaram ñeme ko rek, booleel mbuum ak yooyu yëpp, bomb ci góom yi. Bu fekkee góom am na fu ay picc am, nga xam nga sangoo ko noonu, def ko comme genre njàmpe bomb. Doo ko def 3 fan te gisoo yow yaram bi ni muy tàmbalee, der bi ni muy tàmbalee setee, ni muy commencé leere. Kon doy na sëkk jamono jii ñi nga xamante ni mën na, maanaam Yàlla may neen ak xarañte ci wàllu jus, nañ ci rikk, waaye nañ ci góorgóorlu def ci ay jus. Ak jaamu Yàllaa ngi ci, waaye am ci dara tamit mi ngi ci. Ñi nga xamante bi Yàlla may la leen ñu am xarañte wàllu jus, nañ ci góorgóorlu def ci ay jus. Ñi nga xamante bi Yàlla may leen ñu am xarañteeg defar ci saabu, nañ ci defar saabu. Ndax mbuumu nduur li muy bari bari ci àll bi, bu fu Yàlla ji yam ci taw ba rek, buy nawet bi jeex rek moom muy pare ci. Kon dëkk bi gàncax yaa ngi fi ne xus, liy faj mi ngi fi ne xus, waaye problème bi mooy néew doole ba mënoo denc. Ndax yu ci bari boo aman, boo ko jekk woon ni ko tubaab yi jekkoo, da ngay gis ne nawet ak noor ngay yemale. Moo tax da nga daan gis mag ñi am paj moo xamante bi danaa la xaaral ba Yàlla ji taw, fekk lañ ci jublu mooy gàncax gi nga xamante moom lañ la war a fajee amuñu ko. Waaye nag fii jamono toll nag, bari na loo xamante bi mënees na koo am noor bi ak nawet bi, ndax xam-xam romb na foofu léegi. Kon ab bunt la woon mu ubbi ko rek ngir ñu mën a cee xalaat dem ci àll bi, fexe am ci mbuumu nduur mi. Dem naa dem ba ci doomam yooyu nga xam ne day am ay doom, doom yu sew. Doom yooyu ca kanam tuut da ngay gis day tàmbalee am doom, waaye ca kanam da ngay gis day daal di wow. Bu wooy nag, boo bàccee rek, boo dëbbee, boo beesee, da ngay am doom yu bari, nga def say biteel denc. Médicament la de bu am solo. Bu ko defee yenn saay njaboot gi Yàlla def ci kër gi, da nga ci gis koo xamante bi dafay jékki-jékki saqat saqat déclenché, wala nga gis koo xamante bi maanaam dafay amee saan, wala nga gis koo xam ne yaram bi day tàng. Lu mu ci mën a doon, ñaar suba mu naan ko comprimé, genre comprimé la koy def, ñaar suba, ñaar ngoon, du man 3 fan da ngay gis ne loolee day daal di deñ. Te loolu bio la, amul benn effet secondaire. Ni ko xale bi mën a jëlee tamit, noonu la ko mag mi mën a jëlee. Kon waxtaan wi mënta jeex, waaye temps bi mooy jeex. Ubbi woon nañ boobu bunt rek pour ñi nga xamante bi seen doole bariwul, Te jàngoro nekk ci ñoom te nu bëgg faj faj bu leer, tey topp émission yi. Lii ngeen dégg ci ma waxtaane ko ci mbuumu nduur, wala lii ngeen dégg ma waxtaane ko ci mboq, lu ci waaye jëfandikoo rek da nga xam ne lii lu wér la. Kon li ma doon ubbee ci tàmbali waxtaan wi rek, xam-xam moom suuf lekk wala nit lekk, moo tax télé bi juddu ñëw ngir askan wi seen njàmbat li leen jafe mu mën leen ko andil, ngeen mën di ko jëfandikoo ni mu leen neexee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.